Waxambaane ngi nii taxawoon ci diggu marché bi di ut liggéey, waaye amut ko. Naka noonu ci la toogee ànd ak jaaxle wu tarata. Nes tuuti ci la gisee waa marché bi di daw, waaye itam mel ni ñu tiit. Ci la gisee benn góor goo xam ne mu ngi toog ci saretam. Góor gi si la ko jegesee ne ko: "Yow xale bu góor bi, dafa mel ne danga jaaxle de, lan la?" Ci la ko waxee: "Man de suba ba léegi maa ngi taxaw fii di ut liggéey, waaye amut ma ko. Ban façon liggéey nga bëgg?" Mu ne ko: "Man kay liggéey bu ma am rek dinaa ci jàpp ngir mën a am lu ma dundee, waaye ngir mën a am itam lu ma yóbbu ci sama njaboot." Ci la ko góor gi ne: "Man mii de ku may liggéeyal sax laay ut." Waaye xale bu góor bi comprendreul, xamul ne góor gi moom la waa marché bi di daw. Naka noonu ci la yéegee ci saret bi, daal di ànd ak góor gi ngir fas yéene dem xooli liggéey ba mu koy wax. Liggéey bi ban façon liggéey la? Mu ne ko: "Suñu demee ba yegg rek di nga ko xam, incha Allah." Ci la ñu wéyalee seeni yoon ba yegg ci pale ba. Waaye li gën a yéeme ci mbir mi mooy dëkk bi mi ngi ci digg àll ba, te benn kër kese la, te kër gi ñu ngi ko defaree or ca kaw ba ca suuf, amul la nga xam ne lenn loo xam ne nekkut or. Boo tollee fële da ngay daal di gis kër gi ni muy leer xatee. Ci lañu duggee ci biir kër gi. Naka noonu ci la dajeek benn xale bu jigéen bi nga xam ne soxna paa bi la. Waxambaane bi li mu seetlu mooy xale bu jigéen bi da ko fixé rek, di ko xool xoolub jaaxle, waaye di ko xool ànd ak naqar. Ba ñu reeree ba noppi, ci la waxambaane wi jógee, góor ga won ko néeg ba, ne ko: "Demal dallu, bu subaa incha Allah ma won la liggéey bi." Bi nga xamante ni si góor gi daal di nay nelaw, ci la xale bu jigéen bi rocceekoo jël ñaari xeer yoo xam ne benn bi xaalis la, waaye itam beneen bi or la. Ci la ko joxee xale bu góor bi: "Na nga téye xeer yi, saa yoo xamante ne si jaaxle nga rek na nga ko jël dóorante ko, maanaam jël ñaari xeer yi dóorante ko, wax li nga bëgg. Jafe-jafe boo mën a ne, soo ko defee rek danga ci daal di génn, incha Allah." Ci la ko xale bu góor bi ne ko: "Yow, ba ñuy reer maa ngi gis nga fixé ma rek mel ni ku jaaxle, ana lu mu doonoon?" Xale bu jigéen bi ne ko: "Loolu dawut woon dara, xooluma la woon xoolu dara." Waaye boobu xale bu jigéen bi mi ngi ànd ak naqar, waaye itam mi ngi ànd ak jaaxle, waaye da ko bàyyi ci biir. Ci lañu fanaanee ba bët set. Ci la ngóor si ak paa bi àndee jëm ca àll ba ngir mu mën ko won liggéey ba nga xam ne moom la ko doon wax. Ba ñu demee ba ci digg àll ba, benn montagne boo xam ne foofu la liggéey bi nekk, ci la paa bi jëlee daal di koy jox xale bu góor bi ne ko: "Am naanal ndox moo xam ne." Ba ko waxambaane wi naanee rek, ci la daanoo daal di nelaw. Nes tuuti ci la ñetti tan yu rëy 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 sëqee waa ji, yóbbu ko ba ci kaw montagne ba nekk fa déj. Waaye itam ci la gisee paa bi taxaw ci suuf di ko téen, waaye itam di ko xàqataay xàqataay yu met ko: "Yow waxambaane wi, loolu mooy sa liggéey, gasal or boobu nga sànni ma, boo ko defut foofu ngay deexee." Ci la waxambaane wi nekkee di gas di sànni paa bi ba sareet ba fees dell. Ci la ko ngóor si waxee: "Waa léegi yow sama baay, nan laay def, ana naka laay def ba wàcc fii ma yéeg?" Naka noonu ci la fàttalikoo ne xale bu jigéen bi joxoon na ko ñaari xeer yoo xam ne dana ko woon soo jaaxlee rek nanga ko dóorante. Ci la waa ji jëlee ñaari xeer yi tàppante ko. Ba mu ko tàppantee rek, ci la jinne wu rëy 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 feeñee ci ko montagne bi, ne ko: "Yow waxambaane wi, ana lan nga bëgg? Waxal li nga bëgg ma defal la ko." Mu ne ko: "Man kay wàcc fii rek laa bëgg." Si la ko jinne ji sëqee daal di koy wàccee si suuf. Bi nga xamante ne si waxambaane bi wàcc na si suuf, ci la daal di jubalee di wër pale bi si biir àll bi, waaye itam di daw daw yu méttee métti ngir fekk ji paa fayu lim ko def. Naka noonu ci la dajee gën góor sàmm boo xam ne mi ngi ci àll bi di sàmm ay gàttam. Naka noonu rek ci la wuyoo paa bi. Paa bi ne ko: "Lan ngay daw ak fan nga jëm?" Mu ne ko: "Dama doon ut liggéey sa marché ba, ci laa dajee benn paa boo xam ne paa bu yéeme la, waaye paa bu doy waar la. Ci la ma indee ba ci montagne bi, yéegal ma ci kaw, may gas or di ko jox ba nga xam ne saretam bi fees na dell." Ci la daal di demee.
Bàyyi ma fi di ma reetaan di wax ni fii laay dee bu soobee Yàlla, ndax man maay 50eelu nit bi nga xam ne yéeg naa foofu. Naka noonu rek ci la dóoree ñaari xeer yi nga xam ne xale bu jigéen bi joxoon na ma ko. Ba ma ko dóoree ci la jinne ju rëy sëqee ma, wàccee ma ci suuf. Waaye bala ma am jàmm danaa dellu ci paa ba, daa di koy jël bakkanam, ndax lim ma def nii metti na ma torop. Ci la ko góor gi waxee: su ma doon yow de, duma dellu foofu. Paa boobu doon na ko yéeme, waaye itam doon na ko doy waar lool. Ci la ko waxambaane bi ne: bala ma am jàmm dinaa fa dellu, ndax kii ni ma def metti na ma lool, te newut man kese la ko def. Ci la ko paa bi ne: comme que mënta ñàkk, maa lay dénk ay mbir yoo xam ne nanga ci bàyyi xel. Paa boobu doon na ko yéeme, waaye itam doon na ko kéemtaane lool. Nanga ko bàyyi xel bu baax, te tamit nanga ko moytu bu baax, te xam ni nga koy songee. Ci la waxambaane bi wéyale ab yoonam di wër pale bi ci àll bi, di ko wër, di ko wër ba ni mu séenee pale bi, ndax pale bi boo ko dannee ay kilomètres dangay daldi seen nu muy leer xatee.
Fii la ñuy yemale épisode 1 bi. Na ngeen abonné ba beneen yoon, incha Allahu rabbi, danañ ko dugal ci lu yàggatul dara.